Salaam.
La nga xam ne moo fa jëkk am ci ab yëngutu buñ mën a tudd mooy bi nga xamee ne àgg nañu bi asamaan setee, secrétariat général bu conférence bi ci njiitul kilifa ga ko jiite di Waly Ndaw dafa daal di jokkoo ak man. Jokkoo goo xam ne liñ ci jublu mooy ginnaaw agsi nañu, ñu jéem a seet nag naka la ñuy tërale liggéey yi nga xam ne danañu ko fa sant Touba ak ñi nga xam ne ñoo ko teewal. Loola nag biñ ko seetee ñu daal di déggoo ci lii, mooy am na daje boo xam ne ñëpp a koy teewee, ñu di ko wax plénière, mu wax ne war naa faa jël kaddu. Loola it ba mu ko defee mooy la ma fa jëkk a def, wala boog mooy la nga xam ne délégation Touba moom la fa jëkk a def. Jox naa leen benn copie ci waxtaan wa nga xam ne moom la ñu defoon ci bis boobu. Ba ñu fa jógee ñu tànnoon fa mbooloo moo xam ne dañoo seet jafe-jafe yi nga xam ne moom la dëkkuwaay di jàggoonteel ci jamono ji, te muy juróom-ñaari mbir ñu tudde woon ko fa From, nga xam ne mbooloo moomu dañoo bëggoon a am ay tontu ci juróom-ñaari laaj yi nga xam ne moom lañ laaj ngir wax ne lan mooy pexe ci fexe ba dëkkuwaay ci àddina mën a mel ni mu war a mel. From boobu ñu jël naa fa kàddu, la ma fa wax jox naa leen benn copie bu ca bokk. Dañoo santoon nit kenn ku ci nekk la nga jàpp ne mooy tontu ci juróom-ñaari laaj yooyu, nga def juróom-ñaari tontu yoo xam ne moom la la sa xel may. Kooku itam tontu ya ma ci def jox naa leen ko copie, mi ngi ak yéen. Mu desaat bis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon Touba, di bis bi nga xam ne moom Touba rek ko moom ci bis ci Istanbul keroog, muy bis bi nga xam ne ci la ñu dawale film bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba, wone fa it document yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba. Moom itam jox naa leen copie ci kaddu ya ñu fa def ci turu Touba. Gannaaw bu loolu weesoo itam, monsieur Waly Ndaw mi nga xam ne mooy secrétaire général conférence bi, am na gise bu mu gisee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Touba. Loolu it def na ko ngir terale ko délégation bi. Amaat na leneen lu mu defati it, mooy berndeel nanu añ boo xam ne moom it da ko def ngir terale ko ñu bàyyi ko woon Touba. Gannaaw loolu it biñ tolloo ci di bëgg a ñëw, fekk nanu ci hôtel ba nu nekkoon, tàggoo fa ak noonu. Muy yetti mbir yooyu nga xam ne moom ci boppam lu ci ne def na ko. Diggante bii nu fa nekkee lépp nag ba ban fa jógee, bis bu set bu nu nekkul ci liggéey yii ma wax, noo ngi dajeek ay journaliste, ay kilifa, ay ñu nu bëgg a gis, ay ñu bëgg a laaj, ay ñu bëgg a xame ak ay contact yooyu moom lañ fa nekkee ba bi ñuy ñibbisi ci bis boobu ci aéroport bi sax keroog bi ñuy xëy lu mel noonu def nañ ko fa. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy la nga xam ne moo fa amoon. Li ci des nag mooy bëgg naa ñu dawal film bi ngeen seetaan ko ba xam ni mu demee woon. Suñu noppee nag ci maa ngi ci seen disposition ci bépp laaj boo xam ne laaj nañ ko ci kaw nag mu bañ a génn li nga xam ne mooy conférence bi li nu yëkkati woon, laajte yi bañ ko génn. Set bi nga xam ne moom lañ doon seetaan, ñi nga xam ne ñëpp def nañ ci seen wàll ba tax mu antu nii, ñi ngi leen di gërëm, leen xamal ne moom ci biir ñaan gu nangu la ñu nekk, ndax sàng wax nañ ko ci woyu Matlabul Fawzeyni bi ci biir Sëriñ Tuubaa wax na ne ñaanal na ñaan yu rëy ci képp koo xam ne yëngu nga ci Touba ak noo ci mën a yëngoo. Kon nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp ba ni mu mel mu mel ni. Ñan ñoo yëngutu ci bi nga xamee ne jël nañ kàddu ci bisu Touba bi, ak naka la bi nga xamee ne ku ne lay sa wàll indi nga ko, Touba bi moo indee wàllam naka la demee ci nit ñi, ak lan la ñu jël ngir sawarloo Touba mi nga xam ne day mel ne li ñu bëggoon nekk na ca, ñu war a jël ay pexe ngir jàppale ko ci loolu. Bu dee ci laajte bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne àggal naa ci wax ji ma wax, wax jiit foofa dama caa wax ne andi nañu mbirum Touba, waaye andi gin andi mbirum Touba tekkiwul ne te fekk Touba moom dafa mel ne li ñu taamu woon lépp ci ay ab dëkk war naa mel àgg na fa. Jaaxle yi nga xam ne it ñu ngi koy am ci dëkk yi, jafe-jafe yooyu noonu weesu nañ ko. Ma ne leen loolu nag tekkiwul ne danoo fàtte nag sunu mbokk yi nekk ci yeneen béréb yi tey jàngoonte ak i jafe-jafe. Dafa fekk ne andi nañu luy wone na noonu weesu nañ ko, waaye teewul noo ngi bokk ak ñooñu ci li ñu toll.
Loolu it li ko waral mooy jamono ji dafa xëttaloo léegi ba nga xam ne lu waay di dund rek moom ñëpp a koy dundandoo. Ma xamle ne li nga xam ne nag mat naa bàyyi xel mooy nu gis ne suuf si nu dëkkee, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy jafe-jafe yiñ gën a mat a fajtal, dafa am lu ñu fàtte. Mooy jafe-jafe dëkkuwaay mi ngi tàmbalee ci bu nu seetee suuf si, li ci luñ mën a dëkkee, 100 bu nekk 75 bi ndox la, 25 moo ciy suuf soo xam ne suuf la tudd. 25 boobu it buñ ko seetee, juróom yi yëpp day nekk ay xeer yoo xam ne mëni su cee dëkkee, yenn yi ay mines yu ñuy exploité lay doon yoo xam ne mëni satu koo dëkkee. Am na ci yoo xam ne ay volcan, suuf yi toj moom la, mëni su koo dëkkee. Am na benn ceinture yëngutu suuf bu tàmbalee Australie, jaar Asie, jaar Afrique, ñëw ba mujj ci bori Agadir. Zone boobu yëpp mëni su ko dëkkee. Loolu bu nu ko génnee, li fi des ci suuf dafay mel ne kon 20 ci téeméer bu ne moo fi des. 20 ci téeméer bu nekk it nu war cee génne dëkkuwaay, war cee génne sàmmukaay yi. Loolu su boobaa li ciy doon luñ mën a dëkk dana tuuti tuuti waay goo xam ne te dafa limité, mënatuñu koo jàll di dem. Te yokkuwaayu doomu aadama nag moom mëni su koo téye, moom day dem. Moo tax jaaxleeg dëkkuwaay nañ ko jëm tàmbalee seeti foofu. Fiñ mën a dëkkee dafa yem te nit ñi koy dëkkee dañuy yokk. Moo tax ma ne leen nan jëkk a xalaati foofu. Ñaareel ba itam, li nga xam ne pexe yi ñuy def yépp dafa war a tënku ci li ñuy wax xusnu niya, maanaam bonne volonté. Ndax day def lu ñu mën a tëral ak lu ñu mën a def itam, su fekkee nit ki naru koo def, daf dul sotti. Te loolu nag ci nit ki lay bàyyi ko. Moo tax ma ne dafay laaj ñu jël baatub bonne volonté def ko muy devise su Centre des Nations Unies pour les établissements humains. Dama bëgg ñu jël baatu bonne volonté muy devise am, ndax loolu su ñu ko fexee ba mu nekk ci xoli nit ñi, dana tax loolu ñu kii. Loolu mooy exposé la ma def foofa ci laata ñuy wone kii bu Touba bu ngir nga mën a xam réagir bi ñu def fi ñu ko wér. Booba nag bari nañu ci jël, am na ci ñoo xam ne wone naa it ne Touba nag mbiram moomu dafa tënku ci ngëm. Li am Touba bala ko nit a mën a am dafay gëm Yàlla, ndaxte gis nañ ci film bi léegi ne sëriñ bi lam bëgg Touba da koo def mu mel ne plan, waaye plan bi dafa jël formule ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag kon gëm nga ki ngay ñaan, ñaan googu it dafa nangu ba àggal. Moo tax li nekk Touba mën a nekk. Moo tax li wér mooy Touba ngëm moo ko lal ak ñaan Yàlla, ñaan gi it nangu. Loolu mu daal di dellusi ci li ñuy wax côté spirituel. Moo tax saxal naa loola foofa. Loolu nag bi ma àggalee, am na ñu wone ne bu nu bëggee tënk Touba ci wàllu baatin, kon day mel ne ñeneen du ci mën a jariñu. Am na ñoo xam ne it gis nañ ne dafa war a tënku ci wàllu baatin. Am na ñoo xam ne it rafetlu nañ ko ci wàll yëpp. Kooku nga xam ne dafa wax ne wari su ko tënk ci baatin nag, kooku tontu naa ko, xamal naa ko ne ko dafay am loo xam ne bëgg a déggoog jamono du nu tax di soppi li nu yor, ndax dafa bari ay baat yoo xam ne jamono ko andi, waaye jamono day dem ba yàgg mu jëli ko fi. Boo dee sukkandiku ci yooyu doo nekk fenn. Ma misal ko ci li ñuy wax indépendance, waxtu yi nga xam ne ci année 60 yi, booba baat boobu dafa am lu mu tekki, ndax booba kenn moomul sa bopp, waaye fii ne amatul benn valeur. Topp ko topp ko nga xam ne nag nit ki dafay war a téye li nga xam ne lu dina yàgg-yàgg, xam-xam lu mu soppiku soppiku, xalaat yi lu ñu soppiku soppiku, valeur boobu moom nekk fi du dellu gannaaw. Valeur boobu nag mooy valeur u gëm. Valeur u gëm mooy bi dul soppiku waxtu wu nekk. Ma ne leen it xaj na seen xam-xam ci conférence bi moo desee mat, waaye document yi ak préparation yi ak plan d'action yi ñu liggéey yépp, bu ci ne da nga ca gis ñu ne dañoo bëgg a reposer wu ci domaine spiritualisme, maanaam dellu ci ruux ak ngëm. Loolu nag gannaaw ñoom ñiy def seen conférence ñoo wax ne war nañoo dellu ci ngëm, ndaxte gis nañ ne yeneen yi ñu sukkandiku woon yépp mënta jàllale àddina. Kon nag ñoom ku xeeb baati nit, ñoom xeebuñu ko, ndax nangu nañ ne ci lañ war a delluwaat. Gannaaw loolu it ma ne ko mi ngi mel ne mbub mi ma sol, ñu am ku ma laaj ne ma dama bëgg mbub mu mel ne mi nga sol. Loolu te kenn terewu ko kenn, waaye même matériel bi nag la mën a doon, tissu doon ak fil, wëñ bu nooy. Su fekkee ne nag da nga amee matériel boo xam ne stock yi ay tôle nga am ak fil de fer, li ñuy dëgër dëgër mëni su cee ñëw mbubb mu mel nii. Loolu mooy li nu xàjjale ak tubaab yi. Am nañu puissance, am lépp, dañoo amul ngëm. Ay tool la ñu am yu dëgër ak fil de fer, kooku mëni su cee sol mbubb moo xam ne dañu koy ñëw. Moo tax fokk dañuy dellu siwaat ci gëm Yàlla, Wala boog li ma mën a responsable mooy Touba daal la fa ne balaa mën a am feneen dañuy dellusiwaat ci gëm Yàlla, dugg ci lislaam, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi. Te loolu nag pour le moment ki ko defagul mooy Sëriñ Touba. Kon noo ngi séentu beneen Sëriñ Touba dellusiwaat. Waaw, loolu moom laa tontu ci li nga xam ne moom lañ ko waxaat ko. Bu dee ci wàllu naka la loolu def, kon en même temps tontu naa loolu mooy gis nañu expérience su Touba nag moom ña fa ñëwoon ñëpp gis nañ ko, nangu nañ ko. Li ci nekk daal mooy ñoom ba léegi dañoo defee ne loolu gént la waaye mënta nekk. Waaw, loolu nag yàgg ak ñëw fi mooy tax ñu xam ne loolu lu wér la. Defe nañ ne daal li ñu wax ne mi ngi Touba pour ñoom loolu dafa mënta nekk ndax mënta am fenn ci àddina. Li nga laaj nag ne jël nañu yenn xalaat ak ndax jël nañu xalaatu Touba dugal ko ci résolution bi, li nga xam ne moom lañ jëlee ca conférence ba bi ñuy ñëw dafa bari woon ay jafe-jafe. Demoon nañu ba déggoo ba lañ cay jëlee ñu waroon a déggoo ci nañ koy waxee, waaye comme ni ngeen ko xamee mouvement des femmes yi ak ay yëf yu bari yoo xam ne ñoom dañoo mujj dugg jafeel yëf yi ba nga xam ne finalement la ñu soog a mën a déggoo ci lañ fay def. Loolu nag yónneeguñu ma la nga xam ne moo ca jóge ba ma xam fob nañu mbirum Touba dugal ci am déet, waaye waxoon nañ ma ne mbooleem lu ñu fa def lu fa Touba joxe ci waxtaan wala xalaat def nañ ko document de base. Loolu moom conférence ba ci boppam jël na ko def ko document de base. Ndax danañ ko dugal nag ca la ñuy lay tukkee ca daje ba am déet, kooku moom bala ñu ca mën a xam dara mu ñëw. Waxuñu it ne am na yenn pexe yu ñu jël ngir jàppale Touba wala dugal fa lenn. Ñoom daal li ñu jël daal mooy lii ñu wax tem jaaxal leen daal, fës nañ yéene ñoom ñëpp wax nañ ne daañ dikk Touba seet ko ba xam nu mu demee. Loolu daal mooy li nga xam ne fi la ñu toll fi mu ne. Li nga laaj ci béréb yoo xam ne dem nañ fa, nanu ko bëggee woon dëgg-dëgg sax mënewuñ ko ne ndax jot gi daf ko mayewul, waaye fi nga ci xam ne dem nañ ko fa mooy benn juma boo xam ne ñu fàttali leen ne ci Istanbul juma yi dafa bari foofu, ndax war nañ fa mat 1000 ak lu topp yoo xam ne jenn ju ci nekk dafay doon ju mag a mag a mag. Ci biir loolu it ma fàttali leen ne juma ji nga xam ne moo nekk Njaareem ñi ngi jële woon plan bi ci juma yooyu nekk Istanbul. Bu ngeen ko seetloo ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeylu, sëriñ Issa Diène jiite liggéey bi moom te mu bari woon ay xame ak i jokkoo, moo fexe ba am lu bokk ci jumaa yooyu ñu jël ko def ko fii. Li ñu gën a yaakaar sax mooy ji ñu wax Souleymaniya.
Sëñ Moustapha Saliou tontu na it tontu bu jëm ci benn xale bu jigéen bu ñu fa ràññee boo xam ne bi turu Touba la yore, te ba mu fa yëgee délégation bi mu soxal ko ngir mu xam leen.
Bi mu gisee ak ñi mu giseel dafa sonn lool ci bëgg a gis ñi bàyyi ko Touba, ndax nee na daf fee dégg lu tudd Touba te moom mi ngi tudd Touba, ay waajuram ñoo ko ko tudde woon. Mu bëgg a laaj nag ba xam Touba googu muy dégg naka la demee ak Touba gi nga xam ne mooy aw turam. Bi mu ko laajee ñu xamal ko ne ko yow waxal Touba gi ñu la tuddee yow lan la tekki ci yéen. Mu wax ne ay waajuram nee nañ ko Touba de gi ñu la tuddee yow garab la goo xam ne dafa nekk ci àjjana, di garab goo xam ne dafa def ay bànqaas yu bari yu bokkul, kenn ku ne ci sa këru àjjana dafay am bànqaas bu ca bàyyikoo ñëw ci sa biir néeg fekk la fa. Bi mu ko waxee ñu ne ko loolu de mooy Touba gi ñuy wax noonu itam mooy Touba gi sëñ Touba tudde Touba, te moo nekk ci alxuraan ne ndax dañ ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab. Touba googu ni mu ñu ne ko ni mu demee dëgg-dëgg mooy bu alaxira ba jaar-jaar yi nit ñiy jaar dafay bari, ndax poste contrôle yi dafay bari. Fii da nga fiy jaar ñu seet lii nga daa def, fii nga jaar fi, nga xam ne benn bis la waaye dafa gudd ba mat 50,000 bis, te waxtu wu nekk yaa ngi ci luñ lay def. Moo tax buñ ci noppee bay war a dem àjjana, coona ak fagg ak xaw a bekkoor day am. Ñu bëgg a taxaw ci genn ker goo xam ne dañ fay noppalu ba fàtte coono lee ñu weesu, jëlaat xalaat yi dugg àjjana. Garab googu moo tudd Touba. Moo tax ñu ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab. Kon gone googu kon mu wér ne Touba genn gi lañ ko tuddee. Yàlla da koo dogalut, waaye dafa waxoon ne day dem ànd ak ndeyam ak baayam, ndax ñoom ay jullit lañu, jigéen du ànd moom dong di dem fenn, waaye day dem wax ko ay bokkam, mu ànd ak ñoom ñu ñëw fekk nu fi ñu ne ziyaare nu. Xaj na adresse yi la xamul, xaj na lan fa gaaw a jógee tax, waaye mbirum gone googu noonu la demee. Sart yiñ ne bu nib dëkk melee moom lañ nangu, bu dee fukk nga wax ñaata nga ci am. Touba nag dafa romb fukk yi Ba jàllaat ci yeneen mbir yoo xam ne far xel àggagu ci woon, ñu far génne ko ci xëccoo bi, ber ko, wax ne royukaay la. Wante nag dañuy soxla waxtu wu nekk nag li nga indi ci ay mbir danga cay boole wax ku ko bëgg a jëfandikoo feneen nuñ koy defee. Fekk loolu liñ ci jublu mooy muy njariñ lu tas loo xam ne ñëpp dañ koy jariñoo. Foofa fa laa jëkk a tontoo loo xam ne du jar ma di ko ba ma waxoon naa ko sànq. Fuñ ko fi laajee daal la ma tontu mooy bu dee ci wàllu ciment ak fer ak natt ay mbedd yu jub, defe naa yéen tubaab yi yéen a nu ci raw, ndax ciment bi yéen a koy liggéey, fer bi yéen a koy liggéey, appareil yi ñuy natte yéen a ko liggéey. Wante li ci doy waar mooy taxul ngeen am lu mel ne Touba. Kon nag liy wuutale Touba ak foofu mooy dellusiwaat ci baatin ak sëñ Touba, loolu lay doon. Leneen li ci am nag ci mën a jariñoo Touba mooy Touba terewuñ ko kenn, ku fa bëgg a dëkk boo ñëwee nga dëkk fa. Waaye nag mu mën a am fu mel ne Touba moom te ñaari yi amul, kooku bala ma koo nangu dama koy gis. Waaw, loolu moom benn tontu bi lay doon ci mboolem fu ñu ko fi laajee. Kii xeeti laajin yu ne nag laaj nañu ko, waaye bu ci aju ci boobu nga xam ne moom la journaliste américain boobu laaj, noonu la demee, bu canadien bi. Même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit ku ci nekk ak ndigal, yoonu murit ak ndigal, koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfee. Mu ne bu Yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee, lu ngeen ci xalaat? Murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen, yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen? Laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit. Laaj na ma itam, dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am, pour féexal xol lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol? Waaw, yooyu laaj na ko. Jërëjëf murit. Léegi ma jëkk ko tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmano ji may waxeek yow moom mësta am. Gannaaw bu loolu weesoo itam, murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen, moom it xamaguma ko. Waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax, su Yàlla dogaloon loolu am, dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki. Al muriidu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem, kenn forcé wu ko ci, volontairement la ci duggee. Moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da ciy dugg ci coobareem, su Yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf mbaa mu ne day génnaat, dañ koy bàyyi mu génn. Waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul. Bu bëggee génn day génn, buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib. Ma fàttali ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul Yàlla, mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ndax booba kenn gëmagul, ñëpp a yem. Waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari, bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax, dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu, yaa ayyuhal ladina amanu. Looloo ko xajale ak yaa ayyuhan naasu. Yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la, biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ, ñi lànk ñu bañati leen wax. Moo tax ba tey ndigal ki gantu taxul ndigal a jóg, kiy nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg. Noonu la demee. Ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muriidu lu ñuy dugg ci coobare la tudd, boo bëggee génn ci coobare nga génn. Moo tax loolu laa ko tontu moom ci ki bëgg a xëtt ndigal ak loolu. Mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam. Ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen, gone, mag mu bari at, handicapé, yooyu xajale yooyu noonu nit la ñuy wax. Nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw, tànk yi féete suuf. Boo xasee yor boobu forme, même boo dee dof bi, même boo dee dof bi, jox nañ la cirub nit. Waaw, waaye nag naan jigéen ji ak góor gi ak mag mi ak gone gi, nun dañoo xamut loolu. Nun aqi doomu aadama lan am xam, te dañ koo jox ku xas ba doon nit. Ngay góor am nga ko, ngay jigéen am nga ko, ngay gone am nga ko, ngay mag am nga ko, ngay nit ku nitewul sax danañ la wutale ak xar yi ndax nit nga. Mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique, desu fi def nangam, kon yan la ñuy féexale xol? Ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara, dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yuñ koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng, mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégg ko ci ñoom, mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi. Ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi.
Ba wuutu musique. Am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo, am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ cay déglu. Dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba, lu ci ne wu am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo dàqal, moo leen dàqal loolu, mooy café Touba. Waaw, café Touba bi foofu moo nu dàqal noonu sàngara. Waaw, gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba. Moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese, da nga am foo ko wutale. Dama ko fàtte woon laajte boobu, journaliste boobu laaj na ko foofu. Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Démocratie baatu grec la, li muy tekki mooy xukmu champ bi champ bi, maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp, nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete. Buñ leen bunduxatal, bu leen kuñ bëggut di atte, bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne. Ma ne ko loolu la baat bi tekki. Ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi, valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi. Ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina, waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi. Bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom sunu bopp ci at yi 60 yi, baat boobu bariwutoon, ndax booba réew yi nekk benn parti moo fay ne, te dañoo accepté woon loola, toléré ko, mu mel ne lu jaadu la, lu am la, mu jub ci xel itam. Li indiyati ñu ne dañoo war mu bari, loolu it dañoo doxati ba àgg fa. Moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti, baat boobu dootuñu ko jëfandikooti. Moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xewi, nun tënkuwuñ ci. Wante ba tey comme ci lan toll nag te jeex jógagun fi, ma ne ko ma fekk si la fi tontu la. Démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd. Ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa, nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ko. Ma ne ko loolu mooy démocratie. Dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen, mooy kenn bañ a bëgg far. Waaw, xam nga bu kenn am nekkul candidat, kooku woowu defin amagul tur. Ña ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale, waaye ku ne ne kii ma gënal sama bopp, loolu moo am Touba. Ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif, da lay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif. Ma ne ko loolu amul tur. Li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala caa kenn jot na ko yeyoo. Mooy am réew, état bi def fi ay def courant, def ndox, def sécurité, def lépp. Kon ña dëkk réew ma ñëpp a yem. Kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yeyoo. Bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel, moom sa yëf ci lu jub. Mooy xalif bi dafa am ab dëkkam, andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay, mu andi fa làmp ba mu doy te kenn du fay. Ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex, ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk. Foofu kër la tudd, tuddul dëkk. Kër nag borooma ko moom di su ko watee. Waaw, ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba. Bu dee ci ñuy seet mooy keneen daa bëggul, amuñu candidat. Bu dee ci ku moom sa yëf it dañoo moom seen kër, ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk. Moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee. Mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk, kenn ku ne da ngaa moom sa bopp, am sa liberté, lu la neex def, lu la neex wax, kenn du la artu, kenn du la def nangam. Yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo, jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru. Ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax, waaye anduma ceeg yow, ndax da ngaa juutal doxin wi. Mbooloo lu mu bari bari par kenn ñoo àndandoo. Moo ne boo dem am na unité booy tudd, boo ne 200 milliards ci franc, franc nga wax, kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi. Saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala naas man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian. Ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bi, ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi. Moo tax boo teralee kenn nit teral nga ñëpp, boo reyee nit mel na ne rey nga ñëpp, ndax nit ñi ñoo àndandoo. Ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut ci suuf, ci par kenn lañ def, kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom. Loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom, wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen.
Noonu la ñuy liggéeyee noonu taalibe yi par kenn. Taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow, am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow. Loolu nag biñ ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos, waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee, tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf. Touba nag binduñu ci ne tous les droits réservés pour waa Touba, déedéet, maanaam ku bëgg bu yeboo nga def, wante bu boobaa damay dellu siwaat nag ci ne da nga ko dul mën a def. Waa ñi waa kër Sëñ Touba ñu ngi koy def fi ñu toll. Da nga gis kenn genn kilifa murit mu dem ci àll ba, fekk àll boo xam ne ndax moomeel gi da ciy am solo, àll boo xam ne yaa fa jëkk, yaa foofu aw simiñ dagg garab ya fa ne, waxuma nga ñëw ñu xajal la, da ngay fekk fu dara newul nga dagg la fa nekk, ruuj ko, gor ko, indi fa sa njaboot goo xam ne it yaa ngi ñoom rek dëkk fa, yëg la ne it yaa ngi fi. Te it du neex ci tàmbali, day metti, ndax ab dëkk mën laa ñëw andiwaale fa liñ soxla ci dëkk. Nit kaa fay jiitu, coono fekk ko fa, mu fekk fa coono di jàggoonteeg yooyu, bu ko coono ya manee mu daw wacc fa coono ya, bu manee coono yi dëkk fa dàq coono yi. Yooyu yëpp nag dafay laaj mooy li ñuy wax durabilité. Loolu dañ koy sart ci dëkk, loo xam ne doo ko def ci benn bis rek mu aw yoon nga ne kaay leen jël, te fekk accès gut ci foo xam ne boo accès day yàquwaat. Moo tax mi ngi am, waaye ni muy amee da ngay daal di gis ne lépp dellusiwaat na ci Touba. Moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu sëñ Touba yi di ay doomam, di ay taalibeem yu mu gërëm, ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul ñu gor ko, nekk fa di fa jaamu Yàlla, nga xam ne jublu gi mooy jaamu Yàlla, di fa liggéey, di fa daan seen doole ba dàq fa coona, nof lay fekk leen fa. Loolu mi ngi am. Ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit, loola jaral loolu dana am. Loolu mooy laajte bi, mooy laajte bi. Ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité, te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko, xajaleeti ko, di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw. Waaw, kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité taxul mu mën a régler seeni jaaxle. Moo tax fokk ngëm da koy lal, ak njullit da koy lal, ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi, di am bëgg-bëgg bi te taxagul, te yor nañ moyens yi itam, surtout loolu, yor nañ moyens yi. Gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi, yor moyens yi, lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am. Moo tax dafa am lu leen manqué, mooy ngëm. Moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba, te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom, du loolu. En tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk, mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam, tënku ci gëm Yàlla, ñaan Yàlla ba Yàlla nangul ko ko, dégg nga, mu liggéey liggéey bu toll ne bi Sëñ Touba liggéeyal Yàlla, nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am. Ci loolu rek nag lay mën a amee.
Laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen. Lii la leen tontu moom ñoom journaliste yi.
Bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la, kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut. Moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir Yàlla moom, waaw, xamut ngir Yàlla, day def ngir dara ñëw. Kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable, loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem, te loolu moom am na Touba. Kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ko ko soppi ngir nga di ko dimbali. Sàng bi sëriñ bi di wax di soññi màggal gi, waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj, wax na ko sàng. Nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi. Kon nag noonu lottu gi daf ci amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin, kooku moom du am. Waaw, ñaareel ba itam Touba dafa am caractère u diine ak gu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax, bu nu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp. Moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa, teg ci loxol kilifa gi. Moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba, Yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa, ma ngi koy jëf. Waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def te nii laa ko fiy defee, loolu moom buñ ko defee doon ko nangu. Te lottunu lottu gi, ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du nu imposé loo xam ne soxla wuñ ko.
Li nga xam ne benn tontu laa ci mën a am mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na tu Sénégal dem Istanbul, wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul, bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul, bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey lii privé la lee di officiel, bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéey ca Istanbul, bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul. Moo tax dëgg-dëggi délégation boobu lam fa nekkee kooku moom dese na ma leer. Moo tax sama xam-xam yépp man maa ngi ko jëmee woon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. Su fekkee ne amul beneen laajte kon te yaakaar naa ne noonu la, kon maa ngi leen di dellu di gërëm di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man koo leeral. May itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la, rawatina bokki taalibe murid yi, li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo. Loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam. Noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen ba li nga xam ne mooy njariñul nit ñi ak njariñul xel yi war a jubbantiku joyantiku lépp Yàlla di ko jaarale ci seen loxo ca nam gën a nekkee jàmm akub déggoo akub juboo ci barki Sëñ Tuubaa.
Touba.
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. وقال تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. وقال تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Bokk yi fi teew, te may jaarale wax ji ci ki nga xam ne mooy ministre bi boroom réew mi yabal mu teewal ko ci mbir mi. Li sëriñ bi waxoon fee rek moom lay leeralaat fii. Ji ci ki nga xam ne mooy ministre bi boroom réew mi yabal. Li sëriñ bi waxoon fee rek moom lay leeralaat fii. Bala maa àgg ci leeral loolu damay wax tuuti ci mbirum Sëriñ Touba. Sëriñ Touba boroomu may la, boroom sañ-sañ la, du ko ñuy xalaat ci xel, du ko ñuy nattit ci yi ngay gis wala ya nga xamoon wala ya nga déggoon, ndax kon doo ko gis. Dafa wax ni: wa am si yun siini bi yawmi wa bi gad. Damay dox man taxawuma, damay dox taxawuma, lu taxaw ci sama kanam danaa ci jaar jàll, lu ma téye ne doo demit danaa ko fil jàll, ku dugg nag ma yóbbaale la. Mu ne sama tey june day gën sama démb. Kon li ñuy wax taux de croissance ci doxinu murit moo gën a gaaw ci croissance yi ñu am xam yépp. Doxinu Touba da koy firndeel ndax 12% lay màggee. Nu Touba toll ren fukk dollil 12 ca limba bu déwénee moom lay doon. Million nga dolli ci 12% ci million day bari. Bu déwénee nga lam doon nga dajale ko dolli ci lu nu toll. Loolu mooy doxinu Sëñ Touba, da koy misaal. Dafa am yett yoo xam ne ñi ko Yàlla may bariwut te may na ko Sëñ Touba. Sañcub dëkk mu màgg ba rëy, sanc dëkk laa wax, mu màgg ba toll ni Touba toll, kenn mësu koo def ci àddina laa wax, ci àddina mëstam. Diir bi mu ko sanceeg léegi Ak fi Touba toll, benn dëkk bu gaawee noonu màgg amul. Jur doom jox la, sëñ Touba ko moom. Ku jur da ngay jàng la wala nga denc wala nga yar, waaye jur doom deret joxe, sëñ Touba ci mayam la bokk. Lu waaye am da ngay denc, waaye ñàkk joxe sëñ Touba ko moom, moom lañ koy defal. Moo tax Touba liggéey bi di gaaw, joxe bi di gaaw, te li ñuy joxe ñi koy joxe duñ yëg ne ñu ngi koy joxe. Ki ñu koy jox rek moo xam ne mi ngi fi, waaye luñ joxe fàtte nañ ko. Looloo gën a jafe doon loo xam ne yëgoo ne doon nga ko, ne boo ko doonee da ngay, boo ko yëgee da ngay yëg sa bopp boo ko xamee, waaye boo yëgut ne yaa ngi dem, foo tollu yaa ngi dem. Moo tax kon liggéey bii nga xam ne ay liggéey da koo jëkkoon, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ñuy toftalonte di toftalonte, te bu ñëw gën moroom ma, bu ñëw gën a rëy moroom ma. Tey jii lenn la ci lu sosuwaat loo xam ne màggaay yi liggéey yi nga xam ne dañuy am moom la, te bu àggee lu ko gën a rëy amati. Sëñ Tuubaa ni mel. Kon sëriñ bi nee na li ngeen dajale woon ba mu naroon koo liggéeyee, moom mi boroom réew mi mu wax yéeneem dugg ci biir liggéey bi. Kon boroom réew deesu bokk ak moom ndab, nañ ko ba mu dem. Moom nag li taalibe yi dajale ak ni ko taalibe yi yaakaare dugg na ci biir loolee. Li ma waxoon sànq, sëñ Touba saxaar la guy dem, ku taxaw nag dugg dalay yóbbaale. Kon yàlla na nu yóbbu nun ñëpp. Jëf ji ngeen fi yéene, yow ministère bi ak ki lay yebal, jëf jooju yàlla na dugg ci saxaaru sëñ Touba, ndax kon day àgg. Yéen taalibe yi nga xam ne it yéen a am seenub sëriñ mu jaral leen lu ne, te sëñ Saaliwu damaa wax ci bi may ñaan fee wax ni sëriñ Touba dafa wax ci wala qad karram na, dafa jëkk a wax sax ne sama mbir dafa mel ne soro rabal wu ma rabb, li des ci àddina sama mbir dama ko rabb taxañ ko, bis bu ñëw ma tàllal, fekk rabboon naa wax la cay xew ak na muy mel. Bu waree ñuul soro bi day ñuul, bu waree weex day weex. Moo tax tey jii ma andi ñaari bayit yoo xam ne teyee ko taxoon a jóg. Sëñ Touba dafa wax ci wala xad karab naa ne maa ngi lay ñaan li ma bëgg Touba nga mottalil ma ko. Mu waxati ci nooru daare ni ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal Saalihu mi nga xam ne mooy mottali li ba bëgg Touba. Kon loolu sor wi mi ngi soog a tekki ko tey, tey la ko tàllal. La muy tàllal bu subaa nag nu bokk ko gisati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Wasalaam.
Lum ci njàmbaas.
Wa tawqiun.
Ak lum ci war a signé.
Wa imdaun.
Ak signature ak tamponné.
Yaqulu llahu tabaraka wa taala.
Sëñ Moustapha Saleh nee na yàlla mu màgg mi wax na ci téeréem bu tedd bi.
Inna allaha astafa aadama.
Yàlla daal moom man seen borom yàlla maa tànn yonent yàlla Aadama.
Wa nuuxan.
Ak yonent yàlla Nuux.
Wa ala Ibrahima.
Ak waa kër Ibrahima.
Wa ala Imran.
Ak waa kër Imrana.
Ala alaalamin.
Maa leen tànn ci biir nit ñëpp.
Zurriyatan baaduha min baad.
Nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii.
Wa hadihi al aya.
Nee na te aaya bii mu wax moom sëñ bi.
Tantabiqu ala ailatay jaddina Alhaji Malik wa jaddina Cheikh Ahmad Bamba.
Te nag aaya bii nag ma ngi koy méngale ci ñaari kër maamam yu tedd yi le, maamam Cheikh Ahmad Bamba ak maamam Alhaji Malick.
Wa qala taala.
Yàlla wax nag.
Summa awrasna alkitaba alladina astafayna min ibadina.
Fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy alquran wala suñu diine ji.
Wa hiya alwirasatu alkubra.
Wa hiya alwira, te loolu la mooy ndono lu mag li nag.
Jaalana allah.
Nee na yàlla nañu yàlla boole.
Min alladina.
Ci gaa ña nga xam ni.
Warisu alkitaba.
Donn nañu diine di ko doxal.
Wa laysa min alladina.
Te yàlla bu leen yàlla boole ca ña nga xam ni.
Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa.
Ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daaw ñu taxawal diine.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na yow mii daal doo kooka.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na daa am gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi.
Faqad taxaddasta an alfadl.
Nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel.
Alladi.
Nee na ci ngëneel li nga xam ni.
Jaalahu allah.
Nee na yàlla def na ko.
Ala ibadihi salihina.
Ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam.
Wal fadlu.
Nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni.
Taamun.
Nee na cafka la gog.
Laa yaarifuhu.
Kenn xamu ko.
Illa man zaaqahu.
Ku dul ku ko mos.
Mimma yadullu ala annaka.
Nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo.
Zaiqul fadl.
Nee na mos nga ak mbaax, mos nga ak ngëneel way.
Al akh Sëriñ
Nee na sëriñ Maam Moor sa mag Cheikh Mouhamad al Moustapha Saleh.
Laqad qulta.
Nee na wax nga ci sa biir kàddu ni.
Mënula wuutu Sëriñ Murtada.
Nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu suñu waajur wa Cheikh Mouhamad al Mourtada.
Walakinani aqul.
Nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni.
Yow doonnoo ko.
Nee na yow doonnoo ko.
Da nga koo doon.
Da nga koo doon waay.
Waaw, doon na nga gën a am solo.
Nee na doon ko nag moo gën a am solo.
Li am li tax nag loolu mën a nekk.
Nee na li tax nag loolu lii nga def loolu yi mën a ne.
Sa maam Sëriñ Touba.
Sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu Tabax bi muy tabax.
Tabax bi muy tabax. Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Loolu nag kon mëni su koo gisee nu dul.
Loola nag kon mënee su koo gisee nu dul.
Fa Sëriñ Mourtala yemoon di tabax.
Sëñ Mourtada yemoon di tabax.
Fokk da ngay teg ci kaw rek.
Fokk da ngay teg ci kaw bi Loolu jëmoo gannaaw, da ngay jëm kanam.
Kon nag loolu jëmoo gannaaw, da ngay jëm kanam. Tey da nga koo kawe.
Te nag da nga koo kawe.
Loolu na Yàlla doxale.
Lool nii la Yàlla doxale.
Luy jëm kanam lu ne.
Luy jëm kanam lu ne.
Day mën a dox.
Day mën a dox.
Waaye bu taxawee doxatul.
Waaye bu taxawee doxul waay.
Bu delloo gannaaw dellu na gannaaw.
Bu delloo ginnaaw dellu na ginnaaw.
Kon nag xamal ne.
Kon nag xamal ni Yaa doon Serigne Mourtada.
Da nga doon sëñ Mourtala. Loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla dogal.
Tey da nga ko xam.
Te itam di nga ko xam nag.
Sëñ Maodo yow.
Sëñ Maodo yow.
Li gën a am solo.
Li gën a am solo.
Te moom rek am solo.
Te loolu doo nga am solo.
Muy alqalbu salim.
Muy xol bu sell bu set.
Moom la la Yàlla jox.
Moom la la Yàlla jox.
War ngaa sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na war ngaa sant Yàlla bu baax.
Yow itam, yow itam.
Yow itam.
Fa sunu waajur wa.
Fa suñu waajur wa.
Sëñ Abdoul Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Fa mu yemoon.
Fa mu yemoon.
Cig baax.
Cig mbaax.
Cig laabiir.
Cig laabiir.
Cig woyof.
Cig woyof.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla da nga tax.
Nekk hamsatu waslin.
Hamzatu waslin.
Mësta nekk mukk hamsatu faslin.
Masula nekk mukk luy séparé.
Waaw Loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik neex ne wattisaala axtaaru xayri ixtaara lin fisaala moom mooy moom.
La Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale, waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko.
Foofee mu yem.
Loolu mooy yow.
Fa mu yem ca loola.
Nee na fa mu yem ca lool yi.
Yooyu it fa nga dale.
Nee na fa nga dale yow.
Yooyu it da ngaa dale foofa di jàll rek.
Nee na fa ngay dale foofa di jàll rek.
Waaw, kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare.
Ñu ne mbokk yi fi nekk yëpp ñu ci làmmiñam ñu ngi Bi nga fi toogee.
Bi nga fi toogee. Yaa fi kilifa.
Yaa fi kilifa.
Yaa moom béréb bi.
Yaa moom bërëb bi.
Lépp sa yëfa.
Lépp sa yëf la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Maam Mor, ndigal li dama ko sëñ te bañ.
Seen maam Mor mi joxe ndigal da koo sañu la bañ.
Dama sëñ te bañ ndigal lii.
Dafa sañu la bañ ndigal.
Démb ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sakku ci man. Waaye sama xol dafa fees.
Waaye xolam moo fees.
Sëñ Mourtala moom mënumaa wax ci moom.
Mourtala moom mënu la wax ci moom.
Ndax moom day lislaam.
Moom dafay lislaam, dafay ko lislaam.
Dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam.
Dafa fob jëmmam dugal ko ci Loo mas a wax ber ko.
Loo mas a wax ber ko. Mu ne la loolu mooy lislaam.
Mu ne la loolu Boo ne sëñ Touba.
Boo ne sëñ Touba. Mu ne waaw, mooy lislaam rek.
Mu ne waaw, mooy lislaam.
Boo ne yoonu murit.
Boo ne yoonu Mu ne mooy lislaam Moom ci biir lislaam Ci la léppam.
Mu ne mooy lislaam rek. Moom ci biir lislaam la nekk. Xamul leneen. Moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi.
Noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëm penku rek.
Jëm fii mu jëm.
Jëm fi mu jëm rek.
La koy ñoddee koy ñoddi.
La koy ñoddee.
Mënta jëm fenn fu dul ci lislaam.
Mënta jëm fenn fu dul Xamul leneen.
Xamut leneen. Dafa ëmb lépp.
Dafa ëmb lépp.
Waaw, loolu nag moo feeñ fii.
Loolu yi nag moo feeñ.
Kon nag kër gi seen kër.
Kon nag kër gi seen kër.
Fii lislaam rek.
Fii lislaam dong Lislaam moom.
Waaw, te lislaam moom. Kenn gënu leen caa bay.
Kenn gënu leen caa bay.
Bég nañ ñu lool.
Mu ne sëñ Moustapha Salih nee na bég nañu lool.
Bég nañ lool.
Bég nañu lool.
Ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jazakallahu xayran, jërëjëf.
الرحمن الرحيم. قبل أن أستهل حديثي أرجو من السادة الكرام أن يتشرفوا بتلاوة الفاتحة أو هذه الكلمات التي هي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فارقت إبليس وجميع المفاسد، بسم الله الرحمن الرحيم، لازمت رسول الله وجميع المصالح، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، جاورت الله بكتابه إلى دخولي جنته.
Wa yanwi ala hadihi alqiraa thawaaba dhalika ila ruuxi faqidatina alkarima alsharifa alcheikha Maymuna Mbakke bint xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, faltatafaddalu mashkurin. Bismillah. Dama bëgg kenn ku ne fi mu toog mu jàng fi fatiha wala loolu ma ci teg léegi, te yool bi ñu yéene ko sunu kilifa, sunu waajur wi nga xam ne moo tax nuy daje fi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. تتوالت الأيام، تتوالى الأيام وتتعاقب الأجيال والعصور، وفي كل يوم أو في كل أسبوع أو في كل شهر أو في كل سنة نحتفل للذكرى. وأي الذكرى؟ ونحن الآن نحتفل في هذه الليلة المباركة لذكرى السيدة الكريمة سخنة ميمونة مبكي. ولا أجدر ولا أنسب في ذكرى هذه السيدة الكريمة من التحدث قليلا عن الشيخ أحمد بامبا. ولهذا اخترنا موضوع حديثنا اليوم في الحديث حول الشيخ أحمد بامبا والسنة والجنة. إن الشيخ أحمد بامبا لا يفرق بين الفرض والسنة، لأن الذي علمنا السنة هو الذي علمنا الفرض. وكلمة لا إله إلا الله هي الفرض، ومحمد رسول الله هو السنة. ولا نستطيع أن نفرق بين هذه الكلمة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وهذا الحديث يؤدي بنا إلى الحديث عن الشريعة الإسلامية. والشريعة الإسلامية هي شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. إلا أن ذلك لا يتعدى بالأسلوب الحديث عن الأحوال المدنية في الدولة. إن الفرد الذي يتمتع بكامل حقوقه في الأحوال المدنية لا يكفي، لا بد له من الجهاد والكفاح في سبيل الوطن لكي يحصل على منصب ما من المناصب. وكذلك المؤمن لا يستطيع أن يكتفي بتطبيق الشريعة الإسلامية وكفى، لا، لا بد من الجهاد في سبيل الله، لا بد من الصبر، لا بد من أشياء ذكرها الله تبارك وتعالى في القرآن. ولا نجد ضمانا بالجنة للمسلمين إلا في هذه الأشياء التي ذكرتها، لأن الله تبارك وتعالى قال في الشريعة: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، ولكن فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. عسى. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. إذن فالشريعة تؤدي بنا إلى باب عسى ولعل.
Walamma ya'lam allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasra Allahi qarib. Wa qala ta'ala inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Wa idha lam yastati' al-insanu an yasila ila hadha al-maqam fa hunaka wasilatun ukhra yuaddi bihi ila hadhihi al-martaba, huwa khidmatu rajulin salihin wasala ila Allahi tabaraka wa ta'ala, wa huwa qawluhu ta'ala: wa jaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a qal ya qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni amantu bi rabbikum fasma'un qila udkhulil janna qila lahu udkhulil janna bi hadhihi al-kalimat allati rafa'a biha darajata hadha an-nabiy al-mursal. Wa hadha al-ma'na yantabiqu fi al-cheikh Ibrahima Fall baynahu wa bayna Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi leen di nuyu lu bari. Waxtu wu ne noo ngi daje, bis bu ne nuy daje, ay bis bu ne nuy daje, at mu ne ñuy daje di fàttaliku. Fàttaliku gi di doon lu neex wala fàttaliku gi di doon lu naqari. Bisu tey bii bokk na ci fàttaliku yi gën a am solo ci noonu, muy fàttaliku sunu waajur wu tedd wi di soxna Maymuna Mbakke. Fàttaliku soxna Maymunatu Mbakke, lu ko ca gënal moom mi ñuy fàttaliku waxtaane ci Serigne Touba wóor na ma ne amul. Kon nag ñu far waxtaani sëriñ bi. Serigne Touba nag diggam ak àjjana ji mu digg ak njabootam, ak diggam ak sunna ji nga xam ne lu ñu wax ñu ne dëppook sunna, ak shariatul islamiyya bi nga xam ne mooy l'islam, moom la bëgg a leeral. Nun danoo weesu naan sunna, ndax nun sunna mooy farata ci nun, ndax ki nu ne lii mooy farata mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo nee laa ilaha illa allahu teg ci muhammadun rasulullahi, nun xamewuñu farata ak sunna. Shariatul islamiyya li mu yemal ci ni ngeen ko mën a waxee mooy état civil. Ci état, nit ki bu juddoo dafay am identité, am ay droit, am ay devoir. Loolu moom bu ko deful yoon day dal ci kawam. Nit bu gëmul Yàlla, julliwul, wóorul, nattul asaka, ajul Makka, l'islam moom li mu wax ci moom rey. Su defee loolu nag mucc na ci rey, ndax ku ko rey jullit nga rey, waaye doyut. Amul fenn ci alxuraan fu nu sunu boroom dige ci yooyu ma wax ne su ngeen ko defee da ngeen dem àjjana. Am na fu mu waxe ne dee leen julli, di woor, di joxe azaka, di ragal Yàlla, ndax Yàlla ngeen texe boo ëllëgee, ndax Yàlla la wax. Mu wax ne dee leen julli, di woor, di def mbooleem lu leen sharia di digal, waaye loolu su ngeen ko defee it mën naa am ngeen texe, mën naa am la wax. Ku mu neex vérifier loolu. Te nun àjjana la ñuy wut. Sunu boroom nag fi mu diggee àjjana wax ne ku ko def ma tabal la àjjana, daf ne da ngeen a yaakaar ne rek dama leen di tabal àjjana te sonnu leen. Fokk ma teg leen ay coono ngeen di ko muñ. Fokk may bal ci yéen ay nit yu doon seeni noon te ngeen di leen jéggal. Fokk ngeen di tabe ci li ma leen jox te xam ne moomu leen ko. Muy ay jikko yu bari yoo xam ne moom la sunu boroom lim wax ne loolee moo leen di may àjjana. Dellu waxati ne jënd naa ci yéen jullit ñi seen àjjana, li ma koy jënde mooy seeni alal ak seeni bakkan. Foofu dafa daldi wax bu wér lay maye àjjana.
Am na leneen nit lu ne ci alxuraan loo xam ne sunu borom wax na ne dana maye àjjana. Mooy nga fekk nitug yàlla kuy liggéeyal yàlla am lu mënta leeral ci boppam, ndax boppam da koy jege. Nga jóge fële ca àll ba, te mooy Cheikh Ibra Fall. Rajulun min aqsal madinati, benn waay bu jógee ca àll ba mooy Cheikh Ibra Fall. Jóge fële dikk, ñu umpale Sëñ Tuubaa lool te mënta wax boppam. Mu ne kii kenn warut a toog ak moom, kii lees liggéey des ko ko war a jox, kii ku ne dalaa war a gënal sa bopp. Loolee ka ko waxoon ci Sayyiduna Muusa bañ ko ñettamalee, benn waaye jóge fële ne leen da ngeen a war a déglu li muy wax, li muy wax njëriñam nekku ci, benn intérêt nekku ci, te itam da ngeen a war lim leen wax ngeen gëm ko. Su fekkee wax na dëgg lim leen dig da ngeen ko gis, su fekkee ne dafa fenit fen wa du leen wàññi dara. Moog moom loolee la ko ci yàlla fayee, da ko ne demal tàbbi àjjana. Moo tax waa ji ne yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramina. Jéggalewu ko ay julli, jéggalewu ko leneen, da koo jéggale leeral mbirum nit ku baax. Sunna bi nuy wax itam li gën a wér ci sunna yonent bi mooy yi may bëgg a lim. Am na woykat wu tënk li yonent bi daa def, daf ne xalaba xandaqa bana wasalaxa raqaa xaata xamma baytan bax-baxa. Yii yëpp yonent bi def na ko, te gisaguma kenn ku bëgg a doxal sunna ba jóg jéem caa roy dara. Yonent bi rattaan na ay gàtt, gasaan na ay pax, tabaxaan na, feesaan na ay gàtt, daax na ay sër, ñaw na ay sër, bale na ay kër, nax na ay doom. Lu ci ne métier woon na ko ñu daa ko ca fay. Te gisaguma kenn ku bëgg a dundal sunna ba tax nga ne loola laa yaa ngi koy def. Dund lim dundoon ci ay atit kenn néewul yàlla may ma ma dund lu toll ne lim dundoon, ndax ku ne xeeb nga ak dundam. Kon roy sunna moom lu ñuy wax la, waaye ku ko doon roy, roy ko ci métier yi, roy ko ca lam dundoon ci àddina. Te gisaguma ku ne yow sa borom maa ngi lay ñaan bu ma dund lu yonent bi dundoon. Waaw, loolu moo wér. Waaw, kon noo ngi sant Serigne Touba, moom gindi nañu, teg nañu ci yoon, tegtalunu da daf ne dugg leen ma yóbbu leen. Serigne Touba di su ko rey, di su ko topp, da ngay dugg ci li mu ne mu yóbbaale la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wasalaamuhu ala alhaadi alamin. Ayuha alixwatu alkiram, uxayikum jamian wa fi muqaddimatikum alcheikh Muhammad Almustafa ibnu Cheikh Abdul Ahad والشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ عبد القادر وجميع الذين يمثلون عائلة الشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ أحمد بامبا والذين يمثلون عائلة الشيخ محمد الأمين بارة ابن الشيخ أحمد بامبا. كما أنني أشكر الذين قاموا بتنظيم هذه الحفلة الكريمة وهي اللجنة التحضيرية، وأشكر رؤساء الدوائر الذين قاموا بإنجاز هذا العمل الإسلامي الكبير. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال تعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وفي الحديث القدسي يقول الله: أنا عند ظن عبدي فليظن بي ما شاء. وفي الحديث النبوي الشريف: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نعم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لقد أقمتم هذه الحفلة لإحياء ذكرى هذا الرجل العظيم الشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ عبد العزيز، الذي ضحى بكل حياته في العمل والعبادة. وفي نطاق قوله تعالى: وأوفوا بالعهد، أذكركم على العهد الذي أبرم بيني وبين هذا الشخص العظيم. كما أنني أذكركم بأن نقوم نحن جميعا بواجبنا نحو خديم المصطفى الشيخ أحمد بامبا، وذلك بالتأدب معه وبتحري كل ما كنا نظن أنه يوافق ظنه ويسره، لأنه خدم الإسلام والمسلمين كما قال: من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، نفيت ظنه بأني الخديم بما ونى عن مثله كل خديم. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jëkke ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Qadir, di ñaan Yàlla mu taas nu ci li muy wax ci Alquran ne: wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi dikk taxawee fi ci kër Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo fi dikk taw fi ci turu kër Sëriñ Mouhamadul Amin Baara moom Sëriñ Touba. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoom la ñu tegoon ci seen loxo liggéey bi, ñu nos ko, sonn ci, taxawu ko ba mu mel nii mu mel. Yal na leen Yàlla fay. Bis bi ñu ngi koy fàttalikoo koo xam ne as gor la woon. Ñu bari seenu ndaw wala seenu njëlbeen deesi leen a dimbali, taxawu leen, jàngal leen, samp leen. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Aziz moom lu ne moo ko defal boppam, moo jàngal boppam, moo jubbanti boppam, moo yar boppam, moo yor jomi boppam it, liggéey liggéey boo xam ne kenn jàppalewu ko ci. Ku jafe ci nit ñi la, royukaay la it, ku gëm Sëriñ Tuubaa la it, ku jàppoon ak njàmburam te jaamukatu Yàlla la woon. Sëriñ Tuubaa nag ku mu boole ci boppam danga ko war a xam, ndax lu jafe la, te it dafa man boppam. Kenn ku nekk bu bàyyee boppam ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dana ko defal loo xam ne du yëg sax ne mi ngi ci moom. Li ma wax sànq ne sunu borom dafa wax ci xadiisul qudsi, wax ne: ana inda zanni abdi falyazunna biya ma sha. Dafa am ku ma sa ñëw ci sëriñ bi siyaare si ko, muy kilifa gu mag, fekk sëriñ bi toog ci suuf jublu penk. Bi mu ko waxee ay soxlaam, siyaare ba àggal, sëriñ bi dafa ne, dafa fab loxoom sëq ci suuf si ab sëq, ne ko ana, dal di tibb suuf sottil ko ko ci mbubbam, neeti ko inda zanni abdi, dal di tibbati sottil ko ko, dal di tibbati ne fal yazunna biya ma sha, ne ko sama mbir ngoog, kenn ku ne noo ma jàppe rek noonu la mel. Li ma wax ne Sëriñ Tuubaa dafay àggale taalibeem foo xam ne du yëg ne àgg na fa. Dafa am ku ñuy wax Basiiru Siise, dëkk Ndar, Jaaxa Siise di bàyyam.
Mu teel a man alxuraan, dikk dëkk seeg sëñ Touba njaareem. Yoonu murit wépp mbindum Basiiru Siise moo ci gënaloon sëñ Touba. Basiiru Siise faatu ci njaareem. Sëñ Touba wax ci lu kiimaanu day nu gudd, waaye li ma ci ñor ba tax may netti li lay wax. Sëñ Touba toog ba mu jege am at, sëñ Mat Lamin Jóob, Cheikh Sadio Jóob ca Ngéwul fekk nañu jotaay ba. Mu toog ba yàgg muy ree moom sëriñ bi, xamuñu li muy ree lu mu. Mu ne man day damaa jaaxle, Basiiru Siise malaayika yi koy laaj dañ koo fekk ci bàmmeel, gëdd ko ne ko kuy sa borom? Basiiru gëdd ne leen beneen borom bu dul yàlla daa am. Malaaka yi daw sës ci kuusu bàmmeel yi. Loolu tawxiid ju réy la, ndax kuy sa borom mu ne leen beneen borom dafa ab budul yàlla ba ngeen di ma ko laaj. Malaayika yi bisub keroog dolliku nañu tawxiid ci yàlla, ndax boo nee kuy sa borom dafa mel ne jàpp nga ne beneen borom war na am. Basiiru ne leen beneen borom budul yàlla amut. Loolu sëñ Tuubaa rek moo ko man. Kon nanu ko delloo njukkal ci am ak taalibe akub yar. Ab yar ku ko xeeb da nga xamul wàccukaayam ci lislaam. Boo demee ci suratul xujuraat, sunu borom ma ngi cay wax di jàngal saxaaba yi ak taalibe, ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd. Bu yonent bi toogatee bu ngeen di wax dee leen wax ndànk. Mu daal di wax ne su ngeen dee wax ca kaw ba seen kaddu di tiim kaddoom, lam leen di jural mooy an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Te loolu ñi bokkaale yàlla rek moom la loolu daa dal. Hal nunabbi'ukum bil axsarina amala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'i fa xabitat amaluhum. Te loolu ñàkkuk taalibe da koy yóbbe nit. Xabitat amaluhum moom la ñu dig ñi ñàkkuk taalibe ci yonant bi, moom la ñu dig ñi weddi yàlla bokkaale ko. Mu dellu dige it ci ak taalibe ak i teggin ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Te loolu moom la waxoon ci alquran ne walladina amanu wa amilu salihati lahum magfiratun wa ajrun azim. Mu diggee ci ak taalibe ak i teggin it la nga xam ne moom la diggee ci jaamu yàlla ya gën a rëy. Mu ne ñi nga xam ne bu ñu toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndànk la ñuy wax, amub yar ami teggin, su boobaa la may fay ñi gën a jaamu yàlla moom laa leen di fay. Kon nag Serigne Touba bi mu wootee ci ak taalibe dafa seet yoon wi gën a gàtt, gën a am njariñ, gën a sakkan, mu andi ko. Te loolu mat naa xam, mat naa jàpp, mat naa bàyyi xel. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. إخوة القرابة في الشيخ أحمد بامبا، إخوة الإرادة في الطريقة المريدية الإسلامية، أحييكم جميعا بتحية الإسلام فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد طلب مني الإخوة أن أتحدث باسم الوالد الشيخ صالح، ولكن بما أن لي خاصية في هذه الأسرة، أسرة الشيخ محمد المصطفى سمي أنا، أفضل أنا أن أتحدث باسم هذه الأسرة
وأتحدث باسمي أنا لأني جزء لا يتجزأ من هذه الأسرة الكريمة. هو المصطفى، هو المصطفى ابن المصطفى ابن مصطفى، من الوصف صبر والخصال حميد. إن الحديث عن الشيخ محمد المصطفى يعني الحديث عن الشيخ أحمد بامبا، ولا يمكن للمتحدث عن هذا الشيخ إلى أن يتناول جانبين كبيرين من حياته: جانب الشيخ محمد المصطفى مع الطريقة المريدية، وجانب الشيخ محمد المصطفى مع والده الكريم الشيخ أحمد بامبا. وكفى له فخرا أنه إذا كان أول خليفة للرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر حارب لاسترداد أهل الردة إلى الإسلام، فالشيخ محمد المصطفى هو الذي حمى المريدين عن الردة. Bokk yi nga xam ne dama bokk ak ñoom Serigne Touba, dañoo wax ne damay wax ci turu Serigne Saliou. Ma ne déedéet, man dama bokk fii ci kër gi, doon fi ab cër, am fi ab cër, ñu tudde ma Serigne Mouhamadul Moustapha, te Serigne Saliou moomu moo ko def. Kon bu ma dikkee kay ci turu kër gi laay wax, man fii laa bokk. Dama wax ne Serigne Mouhamadul Moustapha booy waxtaan ci moom lu mu gàtt gàtt yaar rek ngay wax, diggam ak yoonu murit ak diggam ak Serigne Touba. Li mu jëf ci yoon wi bari na nu koy waxee, waaye li ci gën a am solo mooy Seyduna Abu Bakr moo jëkk a wuutu Seyduna Muhammad, waaye coonoom bépp mooy ñi nekkoon ci lislaam dañoo murtad dellu nekk ay yéefar. Li mu nekk ci xilaafatu gi lépp dellu siwaat nit ñi ci lislaam moom la nekkee. Sëriñ Mouhamadul Moustapha nag loolu fekk ko ci, dafa fexe ba kenn ku ne soxal dëng dayiwu di jëm ci leneen ba mu di la delloo siwaat ci Sëriñ Tuubaa. Te lu jafe woon la, ndax mag ñi toppoon waajuram wu tedd wa ñu ëpp ko ay at, ñenn ñi nekk ay waajur ci moom, nii noon waajuram wu tedd wa. It lii may bëgg a nettali doy na ci. Dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa, gëm ko, daf daa wax ne sama gimiñ mooy lim ma jur, bu ma soñoon du ma jur ba li ma ko war a liggéeyal may taalibe ba mën a nekk taalibe, kon njureel gi gimiñ la ci man. Sëriñ Tuubaa it boo ko juróon waaye warmal na ko, jox na ko cër. Bi nga xamee ne ñu ngi sàkku autorisation ngir tabax jumaay Tuubaa ji, dafa am bis ministère de la France d'outre-mer jox ndigal gouverneur général, kooku jox ndigal commandant de cercle lu Njaaréem, kooku ñëw ci Sëriñ Balla Coro wax ko ne ko commandant de cercle bi dañu ko yónni ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba wax ne nañu wax Sëriñ Balla Coro ne ko buñ jullee tisbaar ba noppi ni ñu ñëw. Bi ñu dikkee ñu dem ca pénc ma, Sëñ Balla Coro moo jëkk a jël kàddu wax ne gouverneur général moo yónni ñii ci yow. Yolli Manel moo jëkk a jël kàddu moom it wax ne dañoo wax ne day sa jumaa ji nga xam ne moom ngay sàkku am autorisation ca Touba, mësuñoo xam loo bëgg, kon nag nañu xam ne sa bëgg googu defal nañ la ko. Képp ku ko nar a gàllankoor bu dee ci administration danañu ko révoqué mu bañatee doon dara. Bu fekkee ne dafa bokk ci nit yi diine yi nekk l'islam danañ ko yóbbu fa ñu yóbbu woon sa baay, te kon dootu dellu si. Commandant de cercle Pal jël kàddu wax li kooku waxoon. Sëñ Touba gis ne kàddu yi genn la, mu jóg bëgg a dem ndax jàpp ne wax ji jër te déglu. Sëñ Modou Moustapha téye ci mbubbam, sëñ Touba geestu gis muy sëñ Modou Moustapha, mu toogaat ak suuf déglu wax ji ba mu àgg. Loolu jox ko ci mënta weesu foofu. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeb jëmm jooju, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci seen barke yéen ñi nga xam ne moom yéen la fi bàyyee, te tey feddali kóllëre gi nga xam ne moom la ñu am ci kër gi, feddali kóllëre gi nga xam ne moom la ñu am ci yéen, te di leen xamal ne nun ab xaaj lan bu dul xaaju bu bàyyi ko ci yéen,